حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا.
Voilà, salaamaaleykum mbokki internautes yi, salaamaaleykum mbokki àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziaraat beneen yoon. Xam ngeen ne bu ngeen ñu gisee rek, indi leen nañ leen lu am solo tey nag, comme ni ñu koy defee saa su ne, di leen xoolali fi gën, waaye it di leen xoolali ñi gën, ndaxte nag jamono dafa yàqu te dañoo toll foo xamante ni nii dafa jot nit ñi saa su ne ñuy am ci lu ñu sukkandiku, waaye tamit di am ci lu ñu jafandu. Ba tax na tey jii ñu seet si koo xamante ni nii defe naa ni dootuñ ko présenté àdduna, muy Serigne Khadim Dieng def gis. Serigne Khadim Dieng def gis nag, yaakaar naa ni tey jii suñu waxtaan bi ñu fas yéenee waxtaan, mbokki internautes yi, yéen àdduna wërngal këpp, yéen ñi ñuy seetaan, yaakaar naa ni tey jii di ngeen dégg lu leen yéem, waaye it tey di ngeen gisit lu leen yéem. Laataa ñuy def dara, dañu koy daal di nuyu, ñu bàyyi ko mu nuyoog àdduna. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Ci micro bi ngeen ànd ci ak Papi Seydi, waaye tamit ñu fas yéene féggoo ak ki nga xam ni mooy kilifa gu mag gi di Serigne Khadim Dieng def gis. Serigne Khadim, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ziar waa àdduna, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal suñu borom dafa leen tawfeex ak jàmm, incha allahu rabbi.
Ayca kon mu ngi noonu. Tey jii nag Serigne Khadim Dieng def gis. Serigne Khadim, laataa ñuy dugg ci waxtaan wi, dañoo bëgg a xam Serigne Khadim mooy kan ak lan moo waral def gis.
Ab taalibe la bu jànge fa mu war a jànge, dëkk Touba, fekk ay waajuram ak i maamam nekkoon ci loolu di ko def ba agsi fii tey jii, mu topp seeni tànk, fas yéene koo def, fas yéene nag maanaam jaamu ci Yàlla te dimbali ci nit ñi, maanaam ngir Yàlla. Baatub def gis nag mooy suñu ay maam dañ doon def luñ def, suñu borom suturaal ñu ci, muy dox ba ñu agsi ci ñun, ñu nit suñu borom dinu suturaal. Duñu wax ne lépp luñ def dana am, waaye li ci ëpp suñu borom dinu ci suturaal. Moo waral ñiy wax ne tuddee def gis googu noonu, moo waral baatub def gis googu. Ba dañuy ñaan nag suñu borom, képp koo xamante ni moo ñuy seetaan te am yéene ñëw ci ñun, bu ñëwee ci ñun loolu ñuy wax def gis googu na ko fa fekk. Bu demee ba nga xamante ni itam naru ko fa fekk itam, Yàlla na ko suñu borom xaj mu jëm feneen, maanaam mu bañ a agsi ci ñun. Waaw, loolu rek la.
Ayca kon mu ngi noonu ba tey ñu dend ak moom, fas yéene waxtaan ak moom, Serigne Khadim Dieng def gis. Serigne Khadim, tey jàngoro yi bari Sénégal, àdduna bi, surtout ma suñu mbokk moodu moodu yi ñi nekk Amérique, Europe ak fu nekk ci àdduna, feebar yi sew sewaan yi bari lool sax ci réew mi. Serigne Khadim, tey ci yan feebar la nit mën a la nit doon am ba mën a sukkandiku ne bu ma ñëwee ci sëñ Khadim sama jàngoro dana saafaraw?
Maanaam jëmmi jàngoro nga xamante ni tawat la ju nekk si nit, du maanaam nga xam ne feebar la bu ñuy jël garab di ko composé rek muy jot ci nit ki. Loolu képp kum kii maanaam duñ la ci laaj fukki dërëm. Maanaam jëmmi jàngoro nga xamante ni jàngoro ji dafa dal nit ki, amuñ ndigalu laaj ci nit ñaar dërëm bu dul rab, amuñ ndigalu laaj ci nit dara. Bu fekkee soxlay boppam la nag, mu yittee boppam, nga xam ne yitte la yoo xamante ni moom la amal boppam, lan ne sama nit kii kat damay jëflante ak moom, wala kayit yii dama ko soxla nag, wala nangam lii dama ko bëgg. Bu boobaa nag loola moom dañ koy wax ne ko lii kat yoon wii lañ ci jaar ak yoon wi ak yoon wi, wala ñu xool ko ba gis li nga xamante ni loolu lay bëgg, maanaam ñu ñaanal ko ci loolu. Ndax bari na ñoo xamante ni ñu ngi leen di jox ñuy sangu, ñu ne sëriñ bi xamul dara, te fekk na ki leen ko jox sax xam na. Nit bu biddiwoom wàccee, nga xamante ni tabaxam wàcc na ci suuf, mënoo ko sangat lu ko jariñ. Am na nag ñoo xamante ni xëy na suñ borom mën naa bariñ ñu ràññee ko, waaye biddiw bu wàcc ci nit, boo ko doon jox muy sangu fii ba suba du gis njariñ. Faw nga jël ko maanaam yéegalaat ko mu fanaanoo yéere bu weex, nga liggéeyal ko la nga koy liggéey ba biddiwoom yéegaat, nga mën koo jox lu ko jariñ. Waaye am na ñoo xam ne fi mu toll nii seen loxo dara du ci tàkk, te fekk na du dara, seen biddiw moo wàcc. Am na si ñoo xam ne ñu am wërsëg lañ, waaye biddiw dafa maanaam dafa am solo ci nit. Bu yëfam wàccee nag mënoo koo jox lu ko jariñ. Dana nag dana ne sëriñ bi mi ma jox Xamul wala mënut wala nangam nangam. Te fekk ne ki la koy jox sax lim la jox lu baax la, lim la jox lu baax la, lu wér la. Noonu mooy faral mooy waral doo gis loola, te fekk ne lu wér la la jox wala lu baax la la jox. Moo tax looloo tamit lu mat ràññee la ci nit ñi, lu mat ràññee la ci sëriñ si, lu mat ràññee la maanaam ci àdduna. Waaw, loolu rek moo ci ne.
Sëriñ Xaadim, nga wax loo xam ni man dey sama xar kanam gi yaakaar naa ni àdduna bi xàmmee nañ ko ci internet bi ak ci télévision yi. Sëriñ Xaadim, tey nga wax ma loo xam ni musuma koo dégg, maa ngi koy doog a dégg tey ci yow. Jëmmi jàngoro bu dalee ci doomu aadama, amuleen ndigal laaj ko ci dara. Sëriñ Xaadim, comme mën nga ñoo tojal loolu, jëmmi jàngoro mooy lan?
Jàngoro mooy xeet yii ñuy wax naa xeeti ndoxum siteek, xeeti hémorroïde ak xeeti maanaam yeneen tawat yi nga xam ne daaneel na nit te du rab di ko def, mooy li yëfi cosaan di faj te du rab moo koy def. Kum ci mën a doona amuñ ndigalu laaj ci dara, maanaam dana bu ñëwee danañ ko defal li waj illaahi taala, duñ ko ci laaj dara. Waaye bu fekkee nag maanaam yittey boppam la, muy yeneen yitte moo xam ne mooy yittey boppam nag, bu boobaa sañ nañ ko wax ne ko lii nangam ndi fii lañ koy jaare pour loolu am, lii fii lañ koy jaare pour loolu am. Xam nga dafa am loo xam ne suñ mbokki bitim réew yi ñu ngi koy faral di jàmbat lu bari, te dañuy wax naa day nangam, day yeex wala day nangam. Gis nga tubaab yi ñuy jëflanteel am na lu leen di jàpp lu gaaw. Tubaab moom takk rek moo ko jàpp. Li ci ëpp Alxuraan nag dana ko jàpp, mais li ci ëpp ni ñu ko bëggee mu gaawee loolu takk leef koy defee ci xàncu ngi gis. Boo ko defee ci xàncu ngi gis, takk ko ci, def ko fa nga ko war a def, bu jamono bu jant bi xonqe muntam ñetti fan mukk te teewu, muntam ñetti fan mukk te teewu ko nanga ko bëggee mu defee ko noonu. Waaye nag loolu képp koo koy defal te day fekk mu doon koo xamante ni jëflante ngeen, wala nga xool ko ay mbiram ba nga xamante ni du question day pare nax kooka rek mu dem mu dem. Ku si jubloo koo xamante ni nit kii da ngeen di jëflante nga war koo nax mu nax la rek ngeen dem seen yoon, jërut mu may sax woo. Waaye képp koo xamante ni mi ngi si jublu kii damaa war a liggéey ak moom kat jafe-jafe am ca loola war a sotti, bu boobaa buñ si jubloo danañ ko si ñaanal suñu borom ba suñu borom suturaal ñu ci. Man nag damay wax ne ñaan ku koy def da ngay ñaan rek Yàlla. Gis nga kii ñaan Yàlla maanaam dafay toroxlu, toog yor kurusam fas yéene ñaan suñu borom. Moom mi toroxlu nag doonul koo xamante ni day forcer li muy ñaan, day forcer li muy ñaan di ne da maa moom lii dama ko jël. Kenn moomul ñaan, maanaam li nga ñaan dangaa bañ ba ñëw ci nit ki ne ko ñaanal ma. Moom moomul li muy ñaan, ndax bu ko moomoon da nga naan ko tibbal jox ma. Ndegam da lay ñaanal nag, moom day toroxlu moom sëriñ bi. Sëriñ bi daa bu demee ba tàwwiru rek jotlewut, ndax tàwwi ku koy def jotlewoo. Gis nga booy ñaan ñii ñaan di ko jaarale ci jinne, ñooñu danañ ko neexal mu may leen. Ñii ñaan di ko jaarale ci Alxuraan ak tur Yàlla yi danañ toroxlu ñaan suñu borom wakkiirlu ca moom ngir mu may leen. Waaye nag bu fekkee ne da ngay ñaan, da nga ne da ngay ñaan ba pare li nga yor yow da nga koy tibb force day am. Loolu maanaam ku ko xam, ku la ñeme rek maanaam ñeme na musiba, ndax yow li ngay ñaan moomoo ko, da ngay ñëw ne ñaanal ma ci nangam, parce que li may ñaan moom moo ko, maanaam Yàlla moo ko moom. Yëfi suñ borom nag laay ñaan, dama lay ñaanale ci suñu borom. Jàpp nga ne maa la gën a jege suñu borom, ma lay ñaanal suñu borom. Jàpp nga ne lii may defati maa la gën a xam, ma cay toroxlu pour ñaanal la lool. Waaye du question li ngay ñaan yow yaa ko moom, boo ko moomoon doo ko ñaan, da ngay dem tibb rek jox nit ki. Loolu moo ci nekk. Moo tax nag nani ñun ñëpp nga xam ne suñ boroom a ñu boole, sëriñ sépp ci réew mi, kenn ku ne am na lu la Yàlla may, kenn ku ci ne la la Yàlla may nga yam ca te taxaw ca te jàppale ci nit ñi te Yàlla tax. Waaye bu fekkee da nga ne lii dafa taxaw te it loolu moom li ngay ñaan yow xam nga ne ñaanal nga ko nit moom, waaye ñaanal nga ko nit du am, amut. Ka dàq ñaan ci àdduna ñaanal nit lii moom, ñaanal ko nit suba amut. Kon du question ne da ngay ñaan loola, da ngay forcer li ngay ñaan. Nan wakkiirlu ci suñu borom te delluwaat ci moom, te xam ne lépp suñu borom da koo def ci Alxuraan, lépp nag suñu borom da koo def ci garab bi. Ndax gis nga garab goo gis ak aaya Alxuraan ba mu méngool, garab goo gis ak aaya Alxuraan ba mu méngool. Léegi nag loolu bu fekkee Yàlla dogal ne xamoo ko wala maîtriser woo ko, mën naa dogal li ngay ñaan yéex wala li ngay ñaan xaw a am tak-tak. Waaye Yàlla du nax kenn, waaye kenn du ko nax.
Saa boo jaaree fa nga war a jaar, xam ne man mii kat ab jaam laa, jaam bii dafa am soxla ci moom, ci man ñëw ngir ma ñaanal ko ngir Yàlla loolu am. Bu boobaa naa toroxlu sama diggante sama borom ñaan ci loolu, suñ borom mën na maa suturaal kat ci loolu. Waaye kenn tibbul, kenn demul fekk saako ba mu tenk nga koy tibb, loolu rek moo ci nekk.
Ayca, mu ngi noonu. Loolu defe naa ni am na solo lool, sëñ Xaadim. Man dey xam naa ni mbokki internet yi dinañu ne tey Papis tey moom dalal na gan, wallahi. Ndaxte nag ni ma koy waxee saa su ne rek, dañuy fexe di dem di leen tibbalee fi nga xam ni bu ngeen fa demee ñun duñu am gàcce, waaye yéen tamit du ngeen am lu ngeen ñu wax. Loolu lañ ci jublu, moo tax tey jii ñu ñëw ci jëmm ji di Serigne Khadim Dieng def gis. Serigne Khadim ci alxuraan lay fajee wala Serigne Khadim day faj ci garab, day maanaam comme li gars yi di def fétiche, comme jinne, affaire yooyu, wala sëñ Khadim moom ci alxuraan bi rek la yem?
Xam nga dafa am loo xam ne danañ ko fa fekk ci suñu maam, mooy mbiru jinne. Luñ fi fekk la suñu maam ñu yoroon ko. Xam nga li bon mooy wax ku la seetaan ne acam kii li muy wax nii xam naa ko xel, waaye li muy wax dara du ci dëgg. Waaye ñi nga xamante ni xam nañ te jege, xam nañ bu baax li xew. Loolu mbirum loolu ci suñ maam lañ ko fekk. Nga xamante ni fanu nekkoon yoroon leneen di ca nekk, ñu ñëw fekk ñu fa bàyyiloo ñu ko muy kayaar. Nga xam ne ku ñoom ñëpp ñu ngi may xam nañ ma, ñu bàyyiloo ñu loolu, nekk loo ñu ci loolu, ci lii alxuraan sama wayjur maanaam ñu doon ne ko ci moom. Kon ñaar yëpp lu ñu xam la. Dafay fekk nag nit ku nekk ak fa nga ko war a jaarale. Boo ko waree jaarale ci lii nga jaarale ko ci loolu, boo ko waree jaarale ci leneen nga jaarale ko ci leneen. Waaye lu ñuy defatim lu ñuy xam la, lu ñuy xool ba xam ko la, ba teg ko ci yoon, ba xam ne xel lii kat war naa mën a nekk, ñu jéem caa jëm. Waaye ñaar yooyu nga wax noonu, bu ci nekk ñi xam xam nañ ne xam nañ ko bu wóor sax, parce que bu dee alxuraan la ca nekk xamuñ lépp, waaye xam nañ ca lu bari lu mën a jariñ nit ñi. Bu fekkee leneen li moom mën naa ne sunu yëfi bopp la. Waaw, sunu yëfu bopp la, ndax lu ñu xam la lool, ndax li ci nekk daal bari na. Ndax xam naa ne am na loo xamante ni danañ ko mën a wax ci biir, waaye am na loo xam ne danañ ko téye rek. Waaw, am na loo xam ne danañ ko denc rek, maanaam ngir suñ am nañ ñu xam xel ñi ñuy jëflanteel, am na ñoo xam ne xam nañ ñaari côté yëpp.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Am na ci ñoo xam ni xam nañu ñaari côté yi fi mu daanele. Waaye Serigne Khadim, jamono ji nag mbiru rab, problème mu rab dafa sonal lool ndaw ñi. Am ci ñu bari nit ñi ku nekk ngi wax man rab maa ko mën, man rab maa koy def nii, ba ci ñenn ñi dañ lay wax sax naan la jinne nii la mel, jinne ne la mel. Serigne Khadim, côté boobu loo ñu ci wax, ndax mbiri jinne yooyu bari na trop, coow li bari na ci jinne.
Xam nga man du ma weddi kenn xam-xamam, ndax Yàlla sàkk ñëpp te wuutale leen. Ku ne nag moom lum la xamal, ku ne moom lum la jox. Du ma wax ne kii nii la ko waxee wala kenn la ko waxee, waaye jinne du lu yomb jëflanteel. Doomu aadama ko ëpp doole fuuf nag. Doomu aadama bu matee lam doon, jinne mënu ko yëngal. Bu jaaree fa mu war a jaar tey sell, jinne mënu ko yëngal. Tey jii gis nga boo doon tëdd sa tànk bi taq ñam aw ñam nga fexe, wala sa tànk bi taq dara rek, na nga ko moytu. Ndax gis nga ñoom ci seen bopp, gis nga li waral jigéen ñu bari naa seen bopp lay metti. Gis nga sa tànk bi bu ci dara taqee, ñoom buñ ko tegee seen loxo, buñ ko tegee seen bopp mu sedd wuy. Méthode bopp woowu ci yow lay ñëw direct. Daf cee bari loo xam ne ci ñoom dañ koy fajoo ci ñun, moo tax ñu bari lu war a moytu. Gis nga coleen yu gàtt yi, ni la jigéen di la gisee di la xemmem, góor di la gisee di la xemmem, ñoom noonu la la gisee xemmem la ci. Te it nag moom ñoom ci seen wàllu bopp, gis nga bun na jegee woon nii rek, ëllëru tàngaay wi ñuy dégaase du tax ngeen mën a composé bu baax, parce que maanaam jinne ci sawar lañ ko binde. Maanaam moom ci boppam bu doon sëy Maanaam da ngay gis maanaam am na ci ñoo xamante ni bu ñuy sëy tey yàkkamte da ngay gis sawara wi day génn. Moo tax maanaam seen mbir dafa doon lu jafe, dafa doon loo xamante ni lu xaw a doy waar la. Suñ borom nag képp kum ci may te nga ciy dox, nang ci dox rek, nang ci xamee. Ndax ni nu amee xam-xam ñoom lañ doon amee xam-xam bu wér a wér. Ndax am na ñoo xamante ni am na xam-xam yu bari yoo xamante ni fii ci àdduna ñoom ñoo ko indi. Ndax ñoo lay wax ne la garab sàngam gii boo ca demee nangam nangam lii def ko nangam nangam lii, maanaam nit ki dana def nii ak dana def nii. Bari na si xam-xam yoo xamante ni nit ñi dañ ko trouvé ci maanaam ci jinne ñu moo leen ko xamal, ñu bind ko fenn wala ñu karmat ko feneen. Mais ñoom seeni mbir maanaam yéeme ne kéemaan la. Gis nga sunu mag ñi am na ñoo xamante ni dañoo xaw a sonal tuuti. Fi mu toll nii boo bëggoon otal gis nga rab daanaka koo gis ñu mun a am na ko rek, jàppal ne ay maamam ñoo keree loolu. Ndax tey jii boo xëyoon suba rek sotti fii am soow, soow moomu da nga gis ay xorondom léegi ay sànqaleñ. Sànqaleñ yooyu bu yàggee da nga fa gis ab si ndax da leen di jëfandikoo. Bu si ndax maanaam yàggee maanaam da nga fa gis mbott, da nga fa mujj gis maanaam jaan. Noonu la yëf yi demee. Foo ko yemale nag fa la yem. Maanaam foo yemale yëf yi rek yëf yi fa la yem. Maanaam soow mi ngay tuur, gis nga Yàlla dafa am fayda, am fayda gu toll ne boo demee ba ci bant bii nga jël ko rek ne dama cee bëgg nangam, gëm bant bi Yàlla fekk la ca. Gis nga boo fi bàyyee Yàlla suñu borom dem ci bant bii wala nga dem ci leneen, Yàlla dana la cay fekk. Moo tax ñooñu yor loolu jëruñoo contre, ndax li ñuy def lu ñu xam la. Ndax maanaam loolu gis nga boo sampee tey ji dara fii ci suuf ne yaa ngi ci leneen di ca sotti soow ak di ca def naanam, loo bu yàggee léegi nga gis li nga ci bëgg fekk la ci. Waaye ban conséquence nga ci am nag ëllëg? Nit dana ñëw tey jii ne la sama doom jii kat nangam ak nangam laa bëgg, nga ñaanal ko léegi mu yore milliard. Waaye ginnaaw suba léegi moom dana ko am de, waaye ak njabootam jafe-jafe jën yi dëkk kenn du ko xam. Moo tax yu baree bari di mat di jàngat, di mat di saytu, di mat di dem ci koo wóolu, koo yaakaar, mu jaarale la ci bërëb ba nga war a jaar ba lépp tege ci yoon. Ndax Yàlla ko am fayda la, du nax kenn waaye kenn du ko nax. Loolu rek moo ci nekk.
Aïcha, kon mi ngi noonu, loolu rek moo ci nekk. Yaakaar naa ni mbokku téléspectateurs yi tey jii nag moom, waaw, tey yéen a ngi ci émission dëggantaan, ndaxte nag Serigne Khadim Dieng def gis mi ngi noonu, dégg ngeen yii tegtal. Yàgg na maa toog ak nag ay kilifa, waaye nag lii ma dégg tey ak li ma fi gis vraiment musuma koo gis, mën naa koo wax, ndaxte nag tey li ma dégg musuma koo dégg, ndaxte yu bari tey jii man mii di wax ak yéen gindeeku naa ci. Donc Serigne Khadim, kon tey jii mën nañu ne yi nga xamante ni leer na ci bopp nit ñi ne lépp loo xam ne aw jàngoro la, loo xam ni feebar la, lu dal nit comme lu mel ni ki feebar yi fi ne, loolee amu leen ci ndigal laaj ci nit, waaye nag lépp loo xam ni nit ki moom moo ko yittewoo ngir bëgg ko, su ñëwee ci yéen mën ngeen cee ñaan suñu borom ba mu am saafara mbir moomee mu bëgg. Donc tey jii tamit sunu mbokki internet yi saa su ne dañ may poser question ci internet bi, laajal ñu gaa yi ngay waxal, ndax ñun ñi nekk Europe suñuy soxla yépp mooy suñu digganteeg ñi fi nekk. Sëriñ Xaadim, diggante gaa yi coono yiñ fay daj, digganteeg seen tubaab yi ak ñi nga xam ni seen këyit yi dañuy am jafe-jafe këyit, dañ fay yàgg lool am ay jafe-jafe, di bëgg a sukkandiku ci ñu mel ni yéen ngir ngeen dimbali leen ci. Sëñ Xaadim, loolu ndax am ngeen ci saafara?
Maanaam xeeti tubaab yooyu noonu li ma la ci waxoon léegi, ci kàttanug Yàlla buñ ko defee du am 3 fan. Suñ borom daana nu ci suturaale noonu. Ndax xeetu tubaab moom li ci ëpp takk lañ ko daan def. Moom boo ko defee suñ borom dana dogal ne li nga ko soxlaa dana amee noonu. Ma waxatim ne ñi nga xamante ni dañu maanaam doom da leen a jafe te du rab moo leen ko teg. Bu ñëwee bu ma leen joxee li ñuy jëfandikoo ci bis bi, bala ngaa lekk dara, boo teelee ñëw bala ngaa lekk dara nga jëfandikoo ko ci bis bi, ci bis bi lu nekk ci sa biir dana la ko wàcculoo ba mu set wecc. Lu mën a nekk sa biir dana la ko wàcculoo ba mu set wecc. Képp ku ma ko mas a jox te amut nag na nga ne amut.
Maanaam lii may wax nii ci mbirum doom bii, képp ku ma ko mas a jox te ne maanaam gisoo ko neel amut. Waaye ku mu dal te du sax wàllu rab moo la ko teg, boo ñëwee maanaam dërëm laajul la ko ci. Bu la ko rab tegee nag maanaam danañ xool sart ya nga xamante ni moom lañ cay jaar pour loola mu dañ. Waaw, waaye képp koo xam ne jëfandikoo nga ko ci bis bi, boo xëyee suba bala ngaa lekk dara ci suur bi, ci bi suur bi fi nga toog doo fi génn te bilimbaane lu la ba mu génne lu nekk sa biir, wala nga dem ko wanag ba mu set wecc ci bis bi. Bu seetul ci bis bi, boo ko continuer tamit noonu la lay def ba nga yëg ne set na wecc. Bu la defatul dara rek xamal ne maanaam li nga doon soxla suñ borom dogal na ne boo sëyee suñ borom mën naa dogal nga jël.
Est-ce que yaa loolu day yaakaar naa ni kon boog yéen ñii di poser question yi chaque jour mi ngi noonu, loolu leer na naññ seen nopp. Donc kon yéen a ci des ngir ngeen ñëw jëflante ki nga xam ni mooy Serigne Khadim Dieng borom def gis. Sëñ Khadim, tey ku bëggoon a ñëw ci yow, ci yan bërëb la la mën a fekk?
Touba lañ ëpp lu ñuy nekk. Ndakaaroo tim ay léeg-léeg ñu nekk fi rek, waaye du bari lool. Touba daal lañ ëpp lu ñuy nekk. Maanaam képp koo xamante ni woo nga nu ci suñu numéro, danañ la wax fan lañ fi féete. Maanaam bu fekkee ñi ngi Ndakaaru, ñi ngi Ndakaaru. Bu fekkee ñi ngi Touba tim, ñi ngi Touba. Waaye ñaari bërëb yooyu daal, bu fekkee ci Sénégal gii, ñaari bërëb yooyu rek la doon. Bu fekkee waa bitim réew nag, ren xëy na moo xaw a yàq sax programme bi tuuti, waaye daaw waa Turki jot nañoo am seen wàllu xëy na daaw ci at male passé, maanaam Turki la woon. Ren itam ñu fas yéene woon tànnaat ñetti dëkk yu ñu waroon a dem, waaye Yàlla dogalu ko ndax lii fi xew. Te ni ñaan Yàlla mu teggil fi, teggil ko réew mépp, te teggil ko àdduna sépp, ba ñëpp ku ci ne delluwaat ci say activité. Waaw.
Sëñ Khadim, kon tey yan numéro lañ la mën a jotee? Ndax sëñ Khadim sax laataa ñuy wax ci numéro yi, sëñ Khadim dinay faj à distance, comme nit koo xam ni gisoo ko, ñëwul ci yow, mu nekk à distance, fi mu nekk mënta ñëw, ndax sëñ Khadim dina faj ñooñu?
Loolu question bi danaa ko delloo waa Thiès. Maanaam loolu question boobu danaa ko delloo waa Thiès. Waaw, maanaam am na ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci man, bin may woo téléphone, ñu nekk bitim réew, ma ne leen fanaan leen ngeen sol yére bu weex. Ñoom ci seen wàllu bopp ña ngi ko yóbbu ca bërëb boo xamante ni ñëpp dañ ne woon kii mënut a wér ci àdduna. Bi mu xëyee suba ci la jóge dox ay waxam, waa Thiès ñi ngi may seetaan. Waaw, ñoom ñi ngi may seetaan. Maanaam xam nañ loolu moom am na, maanaam ki ñu ko njëkk a def sax foofu la dëkk. Maanaam ki nga xamante ni moom lañ ko njëkk a def ci kaw suuf, moom foofu la dëkk. Loolu moo ci nekk.
Kon kay loolu nag leer na naññ, sëñ Khadim. Kon ñu bàyyi la nga joxe numéro yi, yan numéro téléphone lañ la mën a jotee pour ku la bëgg a jot?
Maanaam fii damay wax ñaari baatatim ñi nga xamante ni seen awra dafa xaw a gàtt. Su maanaam suñu déggantee, maanaam ñu xool ko, am na si ñoo xamante ne nañ jënd ñam bi bin bëgg mu toll ko, ñu jox ma ko, ñu jëfandikoo ko, jox leen ko, ñu lekk ko. Fi ñu toog dañuy nelaw, dañuy gëmmentu nelaw. Suñu nelawee bu ñu yewoo, insha allahu rabbi, nan ko bëggee woon suñu borom dañu leen suturaal mu demee noonu.
Loolu sëñ Khadim beneen détail la, ndaxte nag man du ma ni sax Sénégal, waaye suñu mbokki européens yi ak américains yi, suñu naat mbokk yi nga xam ne ñooy sénégalais yi nekk bitim réew, feebar boobu daf leen a sonal. Ah, ndekete sëñ Khadim it loolee daf koy saafara.
Xam nga lépp xajul ci benn jataay, waaye maanaam bari na lu am. Te it Yàlla lam doon def ba tey mi ngi koy maye. Ku ko jaarale fi nga ko war a jaarale, suñu borom mën na laa suturaale nga gis ko ni nga ko bëgg. Yàlla nu Yàlla suturaal nag te sàmm ñu, maanaam te aar ñu, te dimbali ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Képp koo xamante ni gis nga ne li ñuy wax amal na la njariñ, Yàlla na doon njariñ ci yow. Képp koo xamante ni li ñuy wax dérapé na tuuti, ñu ngi la koy jéggulu te xam ne kii wax ab ndonga la boo xamante ni dafa fas yéene dimbali nit ñi te Yàlla tax. Lim am ndigal dana ko def, lim amul ndigal dana xaar, saa bu amee ndigal dana ko def.
Waaw. Kon ñu joxe numéro téléphone sëñ Khadim.
Mooy 77 195 98 19. Benn numéro boobu képp la, 77 195 98 19. Képp koo xamante ni woo nga nu ci, boo nu ci jotut tamit da nga jot ki nga xamante ni Dana la wax ne la xaaral, ndax bépp jaam bu ñu woo nga xam ne yittee tax nga wooñu, bu fekkee danoo jàppoon tamit bu paree danañ la woowaat. Ndax nag bu fekkee da nga ne da ngay dimbali nit ñi, jërut nga leen di jafe. Bu ko jamono laajee nag ñu xam ne jamono ko laaj. Ku woote jotoo rek nga xam ne noonu la demee, maanaam nga déglu ba saa boo xamante ni wala ngay insister ba saa bu déggantee, insha allahu rabbi, bu fekkee say mbir nga bëgg a xam, li nga xam da nga li nga bëgg a xam da nga xam lépp. Bu fekkee itam jëflante gun war a jëflante ak fu mu war a jaare, danañ fexe ba loolu am insha allahu rabbi. Ñu ngi tàggu ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey sant ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu. Tey ji nag gis ngeen, defe naa ni yéen a déggal seen bopp, ndax Olof Njaay wax na ko, weddi gis bokk ci. Dégg ngeen kàddu yi fi jib, yaakaar naa ni lii ku mu doyul dara dootu la doy. Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen baluwaat ak beneen yoon, di leen baal ak, di ñaan Yàlla jëlee fi mbas mi comme ni ko sëñ bi ñaanee. Di wax ne rek mu ngi noonu, sëñ Xaadim a ngi nii, sëñ Xaadim Dieng def gis ubbil na ñëpp ay buntam. Yéen a ci des, la voie est libre ngir ñëw ci sëñ Xaadim ngir mu saafara seeni jàngoro. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen numéro bi ñu leen amaloon tey, àndoon ceeg sëñ Xaadim Dieng def gis, ngeen ànd ceeg DJ Papis ci micro bi, Papis Seydi comme ni ko gars yi xamee. Di leen jox dig daje ci yeneen numéro, di leen jaajëfal, jaa ngeen jëf.
حمدا لمنزل الدنا والداء
ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل